Ba pare, xam nga wax la quelque chose bala ngaa dem. Ba pare moom daf ma musa laaj ma jox ko si bonaanees bi, waaye man nanguwuma parce que man doxuma si loolu te dafa xaraam.
Ah.
Te comprendre na, duma ko dee laajati.
Yaay, papa lu mu wax nga ne?
Dafa waxoon pour ma jox ko si bonaanees bi, waaye du ko dee laajte léegi.
Papa benn yoon kese la ko laajte wala ñaari yoon wala ñaata yoon la ko laajte?
Ñaari yoon.
Yii, wuy ma yaay, test boobu amul négocier, dégg nga? Xam nga sànq dama doon kersa kersalu, léegi kersa gi laay jël teg ko ne de nañ waxtaan nag entre yaay ak doom.
Ankay.
Gis nga yaay, problème bi mooy sam papa fa mu nekk noonu 8 mois la toog de, te papa bul fàtte ne dafa bu naanees googu papa il faut mu expérimenter ko de sérieusement. Bu naanees googu moom yaay noo def papa am ci accès Sénégal rek, xale yu jigéen ñi yaa ma gën a naw moom fan la Sénégal la.
Waaw.
Wuy ma, xamal ne ma nga ca de, duma Yàlla nag, waaye xamal ne bu naanees gi moom mu ngi koy inauguré lu am jom. Waaw, ma ne ko mu ngi cay dem lu mooy waaja. Gis nga keroog vidéo ba ma fi doon déglu noonu ba waaja di saaga ndey ci vidéo bi noonu, fekk mu ngi ci yeneen level, moom ci asamaan sa la nekk di saaga ndey. Est-ce que fekkee woon nga ko?
Mooy bi jànq bi woowee mu ne jëkkër ji.
Merci, ba envoyé ma vidéo boobu, jëkkër ji nekk ci bunaanees bi di saaga ndey yu am jom.
Loolu moo tax ma woo la.
Wuy ma, la ma ko waxoon noonu moom laa jëlaatal boobu. Yow duma la ne sa génnal parce que yow nee nga Yàllaa ko sàkk ba pare. Ay kii de yaatal bu naanees kii de xale bu jigéen bu mu soq nee na Yàllaa ko sàkk. Sama yaay daal bëggul bàyyi mu sedd ci gàttal, waaye gis nga yaay, xamal ne bu naanees googu papa bëgg na ko de, nga def ko papa bëgg na ko, defoo ko papa bëgg na ko. Xam dama am kersa nag, li may wax ni yëpp dama am kersa, wóor na Yàlla, mais papa daal mu ngi ciy def sëq ak jóor 8 mois. Papa nag yow da ngaa xaw a ëpp laale papa si, parce que 8 mois nga jël pour bunaanees.
Liggéey moo ko fa yóbbu.
Ah waaw.
21, ñu ngi am ñaari doom, macha Allah. Léegi moom dafa tukki, dafa dem Afrique pour liggéey, mu ngi fa 8 mois.
21 mooy lan? 21 ans?
20.
20 ans nga sëy ak sa jëkkër?
Waaw.
Macha Allah, waaw.
Ñu ngi am ñaari doom. Ba pare moom dafa dem Afrique pour mu fa liggéey, fa liggéey pour 8 mois.
Ok.
Sa laa ko gëj a gis. So dañ dee wax saa yu nekk, wax dëgg neex Yàlla, aw ma dara lu ma xalaat ci moom, waaye dama xam ne góori neen 8 mois sa jabar jege ju la, xam naa ne am na yeneen jigéen ñi ko toppa ko dem.
Waaw.
Waaye wax dëgg neex Yàlla, aw ma benn preuve te wonuma si dara. Saa yam ko woowee dinaa ko jot, dinañ waxtaan guddi bu nekk, nañ wax te ko si appartement, mu ngi dëkk si sëram te du fa def dara lu ñaaw. Waaye góor tamit guddi mun naa njaaloo si bëccëg, nga guddi rek la ñoo njaaloo.
Waaw, ma ne ko loolu dëgg la, waaye gis nga sama xarit, gis nga boo bañee torturer sa bopp da ngay rafet njort, surtout que waa ji mosula woon lu bon.
Wax dëgg.
Doxoo ba gis ko, doxul ci lu ñàkk fayda, waxul lu ñàkk fayda. Nit ki da ngay essayer tranquilliser sa bopp. Gis nga fitna foo ko yee rek daf fay ñëw. Fitna foo ko andi rek day ñëw.
Li ma bëgg am mooy, waaw, baax na, waxale pare. Li ma doon wax mooy man suma xel joxuma su ma ñëwee ma tëddaa moom noonu rek, foog nga ne wóor na ndax ñu testé ma, ñu testé njëkka, ndax loolu baaxul.
Non, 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 non. Gis nga jëkkër bu demee extérieur, bu ñëwee, surtout bu 8 mois la def, waxuma la 2 mois de, 8 mois.
Waaw.
Bu ñëwee na dem def test. Ka nga wax ko ne ko c'est pas que wóoluwuma la de, c'est pas que wóoluwuma la, mais comme tubaab ni mu koy waxee, la confiance n'exclut pas le contrôle. Il faut nga dem nga dem nga def test. Ma comme ça je serai sûre et certaine que bu may tëdd ak yow dama lay jox sama bopp, mais avec plaisir, sans que may am ay arrière-pensée. Bu fekkee il a rien à se reprocher, bu fekkee dara deful dara, day dem def testam ñëw. Même bu defee dara, dina dem def testam ñëw, rien que pour dalal sa xel. Waaye bu fekkee defu ko, day mel ni il a quelque chose à se reprocher. Boobaa tamit suñu xel dina ñaaw.
Mais côté day tromper du tromper moom, foofu bu fa nekk sax di damm sa bopp bi. Man mi man sama borom kër day voyager, day dem fu ko neex. Duma fi nekk sax naan lii la, parce que comme gisuma ko nii ci téléphone am, nii feneen, nii doxuma ba sax dégg ko sax ñu koy wax. Wax dëgg Yàlla, duma fa nekk sax di torturer sama bopp di xalaat est-ce que nekkut ak jigéen ak est-ce que demul xooli jigéen ak est-ce que liggéey dong ko yóbbu. Déedéet, man moom wax dëgg Yàlla, sama bopp bi lu ko yëngal moom merci rek. Moo tax côté boobu il faut nga dalal sa xel, parce que ni ñu koy waxatee, munoo dem di ko surveiller, n'est-ce pas? Munoo yónni détective privé fi mu ne nii, munoo def dara lu dul torturer sa bopp, munoo ko.
Dëgg la.
Moo tax boo rafetee njort nag day doon sa naka sa tranquillité rek lay doon. Mais bu ñëwee moom test bi moom 8 mois, ay 8 mois, un an moom sa jëkkër bu ko defee ci àll moom, bu ñëwee na def testam. Man boo bëggee sax man tam ma ànd ak yow, ñun ñaar ñëpp ñu dem def test, ragaluma loolu. Waaye yow moom di nga def test avant nga may
Loolu laa xalaat kañ, waaye naka laa ko waxee, su ñëwee rek laa ko wax, ndax si man na ma naa ko wax dëgg ne Yàlla dama ko nama pare Yàlla ko sàkk nag.
Kii nee na da koo namm te Yàllaa ko sàkk. Mu ne ko sama yaay ji nag, ah, xam nga, xam naa ne doo xale nag, moo tax bëgguma dugg ak yow ci yéen ñi, damaa xaw a am kersa, xam nga mag nga. Ma ne ko damaa xaw a, waaye wuy ma.
Waaw, kon naka laa ko waxee nag pour mu test si, loolu laa bëgg a kon si.
Mais bu ñëwee da nga ko na bul sax kii, da nga ko naan man de jëloon naa rendez-vous, bëggoon nga gunge ma, ñun ñaar ñëpp ñu dem ñu xooli suñu wérgu yaram. Loolu nga ko koy waxee rek. Bu ko ne sax ay test, da nga ko naan jëloon naa rendez-vous pour man ak yow ñu dem xooli suñu wérgu yaram. Nga ne ko temps yi daal man je sais pas, dafa am lu may sentir lu bizarre. Jar na sax nga teg sa bopp feebar boo xam ne mooy loolu. Nga ne ko am na lu may sentir lu bizarre ci sama biir, xam ma nu ma koy, xam nga man mag yi daal bëgguma ñuy woote parce que damaa xaw a am kersa. Ma ne ko damaa xaw a am kersa. Wàccal ndax ma mën a wax, wàccal, sinon du ma mën a wax. Boo ma déggee damay rës. Wàccal, wàccal ma mama, wàccal, wàccal ma wax si.
Man sa élément laa de, wax dëgg ne Yàlla dama lay jox noppa.
Dëgg la, moo tax wa xoolal, wàccal rek ma wax la ko comme ça du ma xam ne yaa ngi fi. Wàccal, wàccal nga déglu ma ci suuf.
Ba pare xam nga wax la quelque chose bala ngaa dem. Ba pare moom daf ma musa laaj ma jox ko si bonaanees bi, waaye man nanguwuma parce que man doxuma si loolu te dafa xaraam.
Ah.
Te comprendre na, duma ko dee laajati.
Yaay, papa lu mu wax nga ne?
Dafa waxoon pour ma jox ko si bonaanees bi, waaye du ko dee laajte léegi.
Papa benn yoon kese la ko laajte wala ñaari yoon wala ñaata yoon la ko laajte?
Ñaari yoon.
Yii, wuy ma yaay, test boobu amul négocier, dégg nga? Xam nga sànq dama doon kersa kersalu, léegi kersa gi laay jël teg ko ne nañ waxtaan nag entre yaay ak doom.
Ankay.
Gis nga yaay, problème bi mooy sam papa fa mu nekk noonu 8 mois la toog de, te papa bul fàtte ne.